Ñu néew leen xam, ñu néew a xam seen histoire, seen jaar-jaar. Te bu dul woon ñoom, Afrique tey du doon li mu doon. Ndax bi fi tooñ ñëwee, colonisation ñëw, ñoom ñoo fi taxaw, ñoo taxaw sigi fas yéene jaamarloo xeex. Ñeent héros ngi nii, ñeenti ndaanaan Afrique ñoo xam ne marqué nañ histoire ndax seen fit, seen xel, seen xarañ. Ay tur yu jot a jàpp, ay jàngat yu jara def. Dal leen ak jàmm ci Nippo. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, seen frère la Ibrahima Kamara. Benn jigéen a ngi nii moo jóg taxaw bi góor ñu noppee, mu ngi tudd Yaa Asantewaa. Gana la woon 1900 bi Britannique yi ñëw bëgg a jël seen gàngunaay, seen trône, trône or la. Moo jug taxaw parce que góor ñi dañoo noppi di seetaan. Mu ne leen: yéen góor ñi, bu ngeen jógul taxaw jaamarloo, ñun jigéen ñi dinañ ko def. Mu jël gànnaay yi, jiite guerre bi. Ba tey histoire fàttaliku na turam tey. Boo xamee turam, commentaire comme ça dootuñu fàtteeti suñu buur yi jigéen ñi. Jàngat bi ñuy def foofu mooy ñu xam ni kàttan dëgg ak fit dëgg teguwul ci doon góor wala jigéen. Mu ngi nekk ci taxaw dëgg, taxaw yoon fi mu waree. Booru 1880 boobu, France a ngi commencé yaatal lool ci Afrique de l'Ouest. Samori Touré jóg taxawal empire bu ñuy tudd empire Wassoulou, empire xeex, doon ay jàmbaar, xeetu xeex bu yeew, xeetu xeex bu intelligent. Maanaam lu tolloog 15 at jëm 20 at mu koy résister, résister ci Français yi, sonal leen lool. Daan ko woowee Almaami, ndax ginnaaw bi mu doonee sax général de guerre, Samori imaam la woon, doon jàngal nit ñi, di leen yar, di leen yar ci diine, di defar nit ñi. Loolu bokkoon ci li ko gënoon may kàttan, ndax nitu Yàlla yi seen wéeru ci Yàlla bu dëgër te leen di kàttanal. Ba mujj gi biñ demee ba jàpp ko, mu ne leen: man de li ma mën yépp def naa ko, xeex naa xeex ba samay gànnaay mënatuñoo xeex. Li ñuy jàng ci loolu mooy li la war def ko, donte ki ngay jaamaar lool wala donte li nga dëgmal niru na ni moo la mën, niru na ni moo la ëpp doole, waaye sa gëm gu dëgër sa bopp, sa gëm gu dëgër sa boroom dafay tax li ngay songu doo ko ragal. Beneen ndaw boo xam ne bi mu juddoo ñu ngi naan kii de doomu buur la boo xamante ni amul njëriñ ndax mënul boppam dara, ndax daanaka mënul woon dox, toog di xool moroomam yi di foo. Bis nag ñëw, yaayam fi mu doon sëy ci kër buur bi nañ ko sonaloon lool, ndax xam nga jamono jooju boo amee sa doom moo lay defal lépp, moo lay demal àll di la wittal ci garabu guy yi, di la andil ay laalo, di la andil yi ngay dunde yu bari. Moom nag doomam doon handicapé, ñu ko daan xasee saa su ne. Ba bis jot ñu xas ko nag, xas boo xamante ne ci kanamu ñëpp, gàcceel yaa ji gàcce gu rëy. Moom mu décidé, mu ne nag te à partir de tey sama yaay kenn dootu ko gàcceel. Mu ne nañ ko andil ab barre de fer bu dëgër. Biñ ko ko joxee, mu samp ko ci suuf, dëgëru ci lool, jafandu, mu metti lool ci moom, waaye mu dëgër, fexe ba jóg taxaw. Doon première fois bu muy taxaw, taxaw ci kàttan ginnaaw metit, mais mu jóg taxaw. Waaye taxawam boobu du moom rek moo ci taxaw, ndax ci taxawam boobu la jaar dajalewaat empire Mandé bi yépp, royaume yu sew yépp mu dajale leen ngir ñu jaamaarloo ak ki ñuy wax Soumaoro Kanté, nga xamante ni daanaka tooñkat la woon, nga buuru saay-saay, tyran la woon, sonaloon leen lool. Soumaoro Kanté moo jiite woon royaume Soso. Mu jaamaarloo ak moom ci xeex bu ñuy wax xeexu Kirina. Foofu nag la ko dumawee, indi jàmm ci gox boobu, jiite fa jiite bu rafet, taxawal li ñuy wax empire du Mali, empire, le grand empire du Mali, ak li ñuy wax la charte du Mandé. Mu nekk daanaka kayit bu ñu njëkk a xaatim jëmale ko ci ay àqu nit. Man la ni lu baax yàgg na Afrique, dañ ñuy nax rek bëgg ñu gëm loo leneen. Léegi ban jàngat la ñuy def foofu? Mooy ñu xam ni ak noo mënti tàmbalee, ak noo say njëlbeen nu mu mënti mel, boo gëmee dëgg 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 li la tax a jóg, boo gëmee xam sa bopp, xam sa kàttan, lu mu metti metti xam nga ni di nga am ndam, yàgg yàgg ndam rek.
Su boobaa doo bàyyi, su boobaa da ngay dëgër. Moom la ñuy jàng ci dundu Soundiata Keita. Donc ñu gëm suñu bopp, waaye balaa boobu day fekk ñu xam suñu bopp. Ahmed Ben Bella mi nga xamante ni en 1916 la juddu Algérie, moom guerre na, def na guerre ak français, jàppale français seen guerre, deuxième guerre mondiale. Bu ko neexoon mu dem toog ànd ak ñoom, dund dund bu dal ak jàmm. Waaye bi mu gisee ni ñii fi ñu jëm ak ñun ndox amu fa, si la changé camp, bokk si ñu jiite parti FLN, Front de Libération Nationale. Daanaka ñu ne fa di xeex, di xëccoo, fexe ba ay Algérie am indépendance, fexe ba Algérie am indépendance en 1962, mu jiite réew bi. Li mu bëggoon moom mooy Algérie doon Algérie bu social, di dimbali néew di doole yi. Mu gëmoon lool ni Afrique dafa war a mën a booloo. Mu gëmoon lool ni peuple moo am kàttan, mais peuple bi fokk mu jàng xam li ko war. Bu boobaa peuple bi kenn du ko mën a néewal doole. Loolu mooy doon gëm-gëmam, gëm-gëm gu am solo la woon ba nuñ koy jëlee ci bopp réew mi teg fa keneen. Waaye li ñuy jàng ci dundam mooy ku gëmoon Afrique la, ku gëmoon réewam la, jóg taxaw xeex ngir Afrique booloo doon benn. Ñu xam ni ndaanaan yi ñu waxtaanee nekk ñoo xam dañu tabaxale ay statue du leen xool. Dañoo war a inspiré wu seen histoire, xool seen doxalin, jàng si ngir ñun xam fu ñuy taxaw tey. Ku mel ni Yaa Asantewaa tey, boo xoolee ni mu jógee taxaw xeex ngir li mu moom, ngir li ñu moom. Nga jël ku mel ni Samori Touré, xel bu mu utiliser, donte ki mu doon jaamar lool moo ko ëppoon doole, ëpp ko kàttan lool. Waruloo toog rek di bàyyeeku di seetaan ku mu neex ñëw def la li ko neex. Nga jël Soundiata Keita, bu toogoon rek ne man nii la ma Yàlla bindee, nii laa mel, mënuma dara, du sotti. Ñu jàng si ni nañu ut ay sabab, waaye nañu gëm suñu bopp. Ben Bella moom it même chose. Au début dem na ànd ak nasaraan si xeex, waaye bi mu demee ba gis ni nasaraan si nii nax ñu daanaka moo leen tax a jóg, dafa dellu taxaw féete si waa dëkkam, xeex ba ñu am indépendance, mu góorgóorlu si li mu mën. Donc suñu histoire yi dañ ko war a jàng, xam ko, partager ko, tasaare ko, parce que dafa war a tas ñu xam ne Afrique du continent wu fecc caaxaan. Afrique dafa am histoire, te ñu ñu jiitu woon amuñu woon jot, nekkuñu woon ci caaxaan, ci lu dëggu lañ nekkoon, ndax loolu rek moo mën a tabax suñu réew. Ñu ñuy jàng suñu histoire tey, dañu koy jàngal, dañu gëm loo xamante ni naka su doon noonu. Mais ñun ñoo ko war a gëstul suñu bopp dëgg histoire Afrique, mais surtout tasaare ko. Donc vidéo bi ngi noonu, like ko, nga partager ko, nga abonné. Ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax, di leen ñaanal jàmm, di leen wax ba beneen yoon, incha Allah.